المنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki taalibe yi daje fi yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci dox bii ngeen xam ne doxe ngeen ko ca barab bale di Kanjal Diop, jëme ko ba Masaalikul Jinaan, ànd ko ak njàngum xasida ak njàngum alquran ak zikkar zikrullahi. Muy jëf joo xam ne jëf ju am solo la, jëf ju am fàttaliku la. Ñu di ko fàttalikoo nag yoon wi nga xam ne sëñ bi doxoon na ko, ñëw ko fii ci Ndakaaru, te Yàlla def boobu mu jëm ci tukki bi nga xam ne tukki ci saayir, tukki tiis la woon, tukki naqar la woon, tukki coono la woon. Waaye ci jomam ak fullaam jëm ca def tax na mu doon mujj soppaliku tukki xeewal ak njariñ jëm ci doomu aadama yi. Sëriñ bi ku ne xam na ne la mu bëgg ci boppam ba mu ko amoon yàggoon na, waaye kon gannaaw bi lépp lu mu defee da koo def ngir xet li bindee fi. Dox bii nga xam ne ñu ngi koy dox tey nag, dox la boo xam ne dox cant rek la. Ñaari yëf la mën a doon. Bu jëkk bi mooy mu nekk doxub puukare, maanaam doxub ndamu. Waaye nun defuñu ko doxub ndamu. Mënoon na ko doon nag, ndax ndam li rëy na te fu mu war a yegg, yegg na fa. Te it ku gis baahabi Allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'iya annabiya sarra, lépp lu Yàlla puukarewoo ci doomu aadama di ko puukarewoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko puukarewoo, nit ñu baax ñi nga xam ne mooy way ki alkurama danañ ko puukarewoo. Kon nun tey sañoon nañoo ñëw fii ngir puukarewoo lool, waaye nag Yàlla def na ci sunuy teggin ak li nu yare tax na dox bi dañ koo def rek muy doxub cant ak ngërëm lu jëm ci jóge ci sunuy xol, jóge ci jaam ñi, dellu ci sëriñ bi, jàll ci sunu boroom tabaraka wa taala. Loolu tax na ba muy dox boo xam ne doxub cant la. Cant nag di lu am solo ci lislaam, ndax li Yàlla gën a fonk ci jëf ci àddina muy julli juróom, li rakka yi bari bari, amul benn rakka boo xam ne du ci alhamdulillahi rabbil alamin lay ubbeekoo. Ginnaaw nag ci lay ubbeekoo, kon dañuy wan ne cant lu am solo la ci diine lislaam. Kon dox bii moo tax dañ koy yéegal rek ci ak cant, sante ko Sëñ Tuubaa, sante ko sunu boroom tabaaraka wa taala ci sàmm gi mu sàmmal sëriñ bi ba lii mu bëggoon ci dox boobu Yàlla defal ko ko. Loolu ñu di ci sant Yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala, waaye di sant sëriñ bi it te di ko puukarewoo moom ci boppam, du dox bi, waaye ñu di ko puukarewoo ci njàmbaaram ak ngoram ak fullaam ak faydaam ji nga xam ne jëfandikoo na ko tey ba Yàlla defal ko lii mu ko defal.
Ndax Yàlla nag lépp lu mu war a def ci doomu aadama bi day jël jumtuwaaye jox ko, waaye bàyyi ko boppam nag aw fitam ak xolam ak pëstéefam ak yéeneem nag mu doxal loolee. Loole moo am ci sëriñ bi, bi nga xamee ne suñ borom jox na ko liggéey bi itam, mu def ci mboolem lu mu ci war a def ci fulla ba Yàlla defal ko ci li mu ci bëgg a def. Ndax loolu mooy layu suñ borom tabaaraka wa taala. Suñ borom dafa bëgg saa yu nekk jaam bi di ko wutal aw lay ci boppam bu mu ko mën a sottilee xéewal. Bu ko sottilee ba noppi nag, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, dal di ñëw, te mooy lii nga xam ne moom la ñu def tey, ñu andee ko fii. Kon ñu ngi soññ taalibe yi yëpp, di leen sant bu baax ci jëf ji ak taxawal gi, di leen ci soññ itam. Ñi ko fekkee, alhamdulilah, ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Boo fekkee wut itam, ñu ngi la ci woo ñu ànd ak ñun ba Masaalikul Jinaan, incha Allah. Di ñaan itam sun borom tabaaraka wa taala defal nu ci ay tawfeex, yëkkatil nu ko ca liggéey yi sun borom yëm gën a fonk. Bu noppee itam mu nangul nu ko, bu ñu ko nangulee ba noppi itam nag mu may nu nu fekkewaat ko ay yoon yoon ba man koo def na mu gën a rafete. Ñuy sant Majmahun Nurayni gépp, muy daayira bi nga xam ne moo jiite liggéey bii ci turu Sëñ Juba Jeng nii ak mboolem ñi mu ko àndal. Ñu leen ci sant, leen ci gërëm, di sant itam mboolem taalibe yi nga xam ne ñëw nañu ànd ko ak ñoom ba fii mu agsi. Di sant ci wàllu góor ñi, waaye di sant ci wàllu jigéen ñi ñëpp, di sant itam ci suñ mbokk yi Baay Faal yi nga xam ne bi daanaka ñoo xaw a fanaan ca tànt ba ngir dundal guddi maam Cheikh Ibra Fall gi. Bi ñu noppee ñu ne ñoom du ñu dem, dañuy far toog xaar nu bañ liggéey bi yëpp ñu far ko ànd ba mu àgg ak jàmm. Ñoom itam ñu ngi leen ciy sant ci turu sëñ Saliou mi ñu àndal ak sëñ maam Cheikh bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, di sëñ maam Cheikh moom Chérif Assane, ak sëñ Modou mi nga xam ne moo yor Jazbul Murid. Ñoom ñëpp ñu ngi fi ànd ak ñun ne ñoom du ñu dem kat, guddi Cheikh Ibra Fall dëgg la jàll na, waaye li des dañuy ñëw ànd ko ñun. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa Touba, di sant waa Bawal ci njiital sëñ Modou Mbacke Ndiir, waa Touba ci njiital sëñ Xaadim Cissé, Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Dieng. Ñëpp ñu ngi leen di sant daal, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu tasaareel wax yi, tàmbali ko dem ba tey te fas ko yéene yeggale itam. Ñu ngi leen di sant bu baax, muy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay journaliste, ay caméraman ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.